Lu ñu yitteel loo xam ne lii dafa dal doomu sénégalais yi le 20 septembre 2021, ay góorgóorlu am seeni camion dem Mali, ay jihadistes taal seeni camion, ñu war a tolloog 13 camion. Te ñun suñu yoon dafa nekkul ci la xew Mali ci seeni problème interne. Ñun ay góorgóorlu rek la ñu woon, ñu lakk seeni oto, ñu jóge fa ñëw seet si secrétaire général ministère bi, wax ko naqar wi ñu dab ca Mali. Moom aussi mu boole ñu ak ministre des transports, ñu dem toog ak moom wax ko tamit li ñu naqari. Collectif bi ak man ñu dem toog wax ko li ñu naqari, mu jël fa engagement na dina dem toog ak président de la République pour mën ko eggee naqaru sénégalais yi nga xam tey ji ay góorgóorlu la ñu te ndog dal leen ci Mali. Boobaak tey ñuy xaar, dégguñu dara. Ba Yàlla def cadre unitaire am audience ak président de la République. Yàlla dénk ma ma jiite loola kaddu ga keroog. Ñu wax ci point yu bari nag, yu bari sax, lu bari, ba egsi nag ci point bi nga xam ne tey jii moo ñu fi dajal tey jii, mooy camion yi nga xam ne ay sénégalais ñoo ko moom, te suñu yoon nekku ci conflit ba am biir Mali, liggéey rek a taxoon ñu dugg biir Mali, ñu taal leen. Président mbir mi métti ko lool nag, mu xam ne rek dal nag njabootam ca nam waxee ak ñun, mu jël ab dogal wax ne camion yooyu man dinaa lay jox ndàmpaay benn bu nekk 5 million. Am ku ko fàttali ci benn bus bu lakk fii ci biir sa réew mi, mu jël bus boobu boole ko ak 14 ak 13 camions yooyu lépp di 14 léegi, mu ne benn bu nekk dina ko jox 5 millions. Bañ fa jógee tamit ñu yëgal collectif bi yëpp na leen kat xam naa ne oto buy jar 80 millions ñu lakk ko, 5 millions mënu ci lool dara, waaye nag président nee na oto bu nekk dina ko jox 5 millions. Le 24 mai ak tey amul kenn ku jox ñaari dërëm. Te ba xabaar bi jibee, banque yi nga xam ne ñoom ñi ngi woon ci lu kenn xamut, ba nga déggee rek ñu song opérateur yi di laaj seen wàll ci 5 millions yi. Ñun néewuñu président jox ñu 5 millions, néewuñu ko jox ñu 10 millions, néewuñu ko jox ñu dara. Dañ kaa dem yëgal suñuy problème yi ñu am biir Mali. Te mooy président de la République, am nañ droit dem wax ko li Sénégalais yi musiba bi leen dal biir Mali. Boobu ak tey nag ñu koy fàttali, bu dee daa fàtte, monsieur le président de la République, bu dee daa fàtte engagement yi mu jëloon le 24, ñu fàttali ko ko naka jot na nag la mu waxoon mu def ko. Bu dee tamit xaalis génn na ci moom, kam ko jox ba ñam ko jox tamit joxe wuñ ko, ñu koy fàttali bu dee daa fàtte woon. Bu fàttewul tamit te joxe la joxe ko, ñu yëgal ko à travers la presse. Ginnaaw bu ñu bindee mu yëg ne bu fàtte woon fàttali nañ ko, bu joxe woon ndigal ñam joxoon bàyyi kim joxoon joxuñu. Amul benn opérateur ku moom camion yooyu lakk bu jot ñaar dërëm. Na ko banque yi xam, na ko Sénégal yëpp xam ne président moo ko waxoon, ñu wax ko ba Sénégal gépp dégg ko, waaye dara nag amu ci, dara nag amu ci, kenn jotul ñaar dërëm. Moom nag moo jël engagement wax ko, joxe ay ndigal ne wax def ko, ñëpp di xaar loola, dara amu ci. Looloo war a tey jii nag ginnaaw bu ñuy bindee tey nag ñu jaarale ko ci presse, mu xam ne ba ay ñooñam xam ne engagement yooyu respecté wu ci dara dara dara, kenn jotul ñaar dërëm, ñaar dërëm ci 5 millions yooyu mu waxoon. Loolu moo waral tey jii ñun ñu toog Ak collectif bi, ñii ñëw ñoo représenté ñi ñëwut, mais liste bi dafa leer nañ, ñëppaa ngi fi, ñi moom seen camion ñëppaa ngi fi. Am na ñoo xam ne tey jii yëf yi fekku leen fi, ña nga feneen, mais collectif la, collectif la. Ministre bi jot na tur yi, sant yi, numéro oto yi ba avant président di ñuy recevoir. Président tamit jot na lépp. Kon gor ca wax ja, dañuy jox benn temps de grâce. Kii waroon dégg-dégg bu réagirul nag, dañ fi dajewaat fii nag pour étaler suñu plan d'action par rapport à ça. Mais comme tey nag information lañ koy jox, jox ko njabootam, ci foofu rek lañ mën a yem, mais mënuñu wax leneen.